Marché bi say boo gisee kii bi nga daw ñëw. Buntu kër sëñ Mahamadan, jaar centre commercial Mouridulahi, mi ngi nii jëm si marché Forot bi. Sapeur mënu ci dara, ñaari oto fi ñëw, ñu ngi nii toog. Képp ko gis daal na nga jug daw marché Ocass bi. Te bëggul na lu man ñeenti centre commercial, ñeenti centre commercial mi ngi ciy jëm, te mi ngi jëm centre commercial mooy régien bi. Képp ko gis daal na daw ñëw ci marché.
Touba ca marché Ocass, lu toll nag ci junni junni matériel kon di jumtukaay ñoo fa daal di lakk ba defi doom. Ñeent centre commerciaux yoo xam ne kon ñu ngi fa, bokk na ci 50 cantine yoo xam ne itam dañoo lakk foofee ca dëkk ba. Ñoom jaaykat yi kon amuñ lu seen gët ngir xool lépp lu jëm ci loraange yi nga xam ne lakk gi indil na leen ko. Waaye nag ñoom ne la ñuy naqarlu mooy yéexte sapeur pompier ngir ñu dikk ca bërëb ba. Lu ci mënti am, police ba ubbi na ci leerlu ngir xam dëgg naka la mbir mi tëddee. Ñu ànd ci leeral ak Gora Ndaklu.
Ñeenti centre commerciaux, naka noonu it lu ëpp 50 cantine lakk ba jeex ci marché Ocass bu Touba, ginnaaw ba mbir moomi lee tàmbale ci benn waxtu ci guddi. Bu ñu sukkandikoo ci commerçant bi daggi nelawam ngir xool si yàqu-yàqu yi lii.
Ay vers 1 heure yooyu la commencé woon tàkk ba léegi. Léegi ñoo ngi ci ñu toll nii, ñu ngi ci 3 heures, 4 heures moins 5, ah moom moins 2 minutes. Ba léegi nii affaire baa ngi tàkk, mu mënul kii, mu mënu ko te fay. Imagine marché Ocass bu toll nii, lu mat 3 heures de temps, 3 heures de temps mu di ko tàkk, mënu ñëw am lu ko fay. Loolu c'est pas normal.
Touba, yenn ci commerçant yi jaaxle ginnaaw it ba ñuy xamle ne ñi di sapeur pompier yi yéex nañoo yegg si lool ci bërëb yi lii.
Man la waat Bouré. Donc xam naa daal li nga xam ni moo mat a wax mooy nañu wax ak sapeur pompier yi. Fii dañu tàmb boo leen woowee ñu lay laaj ndax li ngay wax lu wér la ak yow foo nekk.
Marché Ocass, lakk gi yóbbu ay téeméeri million ci suñuy koppar, tax ñi di waay takk der yi ubbi blanquette ngir xam lan moo indi jëye ji lii.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.